Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte dalalaat délégué Amar ci rek rédaction bu Dakar Live. Xam ngeen ni saa su nekk rek ay révélation lay amal ci Dakar Live, ba tax nañu daal di koy seet siwaat tey nag. Mbokki internet yi, li ñuy waxtaanee dina bokk ci dossier Awa Baba Thiam ak Sala Sow, fi mu toll ginnaaw plainte bi. Alors délégué, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay aji, di la nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Mass tamit Dakar Live, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko nuyu kër tarixe diine yëpp. Noonu tamit dañuy joxe sunu njaal Sénégal, jëmale ko ci kilifa gu màgg gu sell googu di Serigne Saliou Touré, wuy ji boroomam démb, nga xam ne mooy sunu sëriñu wëllëre boobu di daam. Ñu ngi ko koy jaal moom it, di ko jaal waa Thiès yëpp. Donc di am naqar bi, di ko bokkat ñoom, di ko bokkat mboolem jullit, ndax jàmbaar la joo xam ne Serigne Saliou Touré, li mu liggéeyal Yàlla rek, bu ko Yàlla wanee ci biir bàmmeel, waxuma la yonent bi ak Sëñ Tuubaa, waaye li mu liggéeyal Yàlla rek, bu ko Yàlla wanee ci biir bàmmeel, dina ne Yàlla lu tax nga yéex maa jëlee àdduna. Donc ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal njabootam gi sunu borom teg ci loxo dañu barkeel.
Amin yaa rabbi. Ayca, fi ñuy dooree suñu waxtaan, mbokki internet yi, wax naa leen ko sànq, dossier Awa Baba Thiam ak Sala Sow. Gis ngeen li nga xamante ni moo fi jotoon a xew, coow li fi mu tàmbalee xam ngeen ko, fi mu egg tey ba daal di dem ci loxol yoon itam xam ngeen ko. Alors li waral plainte bi la ñuy dooree, délégué Amar, ak li xew ci biir plainte bi yëpp, mbokk yi di ngeen ko xam. Alors lan moo waral plainte bi?
Waaw, plainte bi day dégg naa ci ay wewu bay. Xam nga man moom maa raw renseignement généraux, ndax bu ma xasee ba jàpp ci benn mbir damay def ay gëstu. Dégg naa ñu ni plainte bi li ko waral mooy soxna Awa Baba Thiam dafa toog di jot ay menaces yoo xam ne ci ay téléphone am, ay message, ay appel ak ay influenceurs yoo xam ne ak ay journalistes yoo xam ne ñu ngi wax ci internet bi naan diw na dem xaru ji.
Ñu nekk ci réew mi?
Non, influenceur am na ñoo xam ne sax nekkuñu ci réew mi. Di wax naan diw na dem xaru ji ndax Na Awa na dem xaru ji.
Diw moomu mooy kan?
Ndax gàcce gi war a ñëw ci kawam, ndax coow li dina mujj këpp ci kawam at yooyu yëpp. Xam nga tey jii boo ko dee wax nit mu dëkk moom at ay njabootam, ci li ma jàpp, comme tey nga koy wax délégué Amar, dina dem défendre sécurité am. Mooy lan? Dem def plainte, yoon àtte coow li mu jeex benn yoon, ku nekk nekk ci jàmm. Jàpp naa ne loolu moo waral plainte bi. Donc plainte bi nag am na ci digganteem at beneen soxna di xaritam di léppam. Ginnaaw yoolu am na ci ba plainte am ci, dama gis influenceurs yi, ay journaliste, ku nekk di ci wax, di ci wax, di wax ci ba xuus ci biir justice. Te it jàpp naa ne justice bu xasee ba am benn dossier bu nekk ci loxo yoon, kenn amul droit sax di ci xuus di ci wax feet yoon joxewul li nga xam ne mooy verdict. Te it gis naa benn journaliste, dinaa ko cité, ku naan Tange Tandian. Mu joxe benn faux information boo xam ne ci dossier bi. Te it loolu baaxul ci sunu jeunesse.
Faux information mooy lan?
Baaxul ci réew mi. Maanaam dafa ni dossier bi Awa Baba Thiam ci boppam dafa porter plainte, waaye ndekete li mu porter plainte moom moo nekkul ci yoon, ndax Awa Baba Thiam moo jël ay audio envoyé ko influenceur bi, te loolu yëpp dara du ci dëgg.
Nee nañ Awa moo génne audio yi.
Moo jël À part jox ko benn influenceur, influenceur boobu envoyé ko Babacar Diaspora. Ci li ma jàng sax, Babacar Diaspora moomu, bi ma déggaatee ay affaire am, moom nee na dafa jot rek audio yi ni ko ñëpp jotee, dugal ko. Kon daanaka yoonam sax mën na cee bañ a nekk, ah, parce que bu ñuy convoqué dinañ convoqué kon journaliste yu bëri fii ci réew mi, ndax ñi dugal affaire yi bëri na. Tange moomu nag dafa wax ne moom plainte bi dafa wëlbatiku ci kaw Awa Baba Thiam, parce que moom moo dem jiitu def plaintam ba pare nekk moo nekkul ci dëgg. Jàpp naa ne nag en tant que journaliste bu toll noonu, te it wax na ko ci biir yoo xam ne na information yu leer lay yor, yu wóor, doog a wax, ndax gaawut a wax ci dossier. Waaye tey juum na te daanu na. Juum na te daanu na mooy man def naa samay enquête, xool, topp dossier bi ba ni ma ko war a toppee. Dossier bi, bi plainte bi amee, ñi ñu plainte te ñu convoqué leen, dem nañu wujji seen enquêteur. Enquêteur bi déglu na leen, jël na dossier bi depuis le 12 neuvième mois 2023, jébbal ko procureur. Kon dossier boobu bañ ko jébbalee procureur yàgg na, ñu ngi ci la lan. Comprendre nga? Dossier bi ma ngi ci loxoy procureur. Numéro dossier bi nangam ak nangam nekkul lu may wax, xam naa ko. Waaye incha Allah procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi, ay avocat Awa at avocat beneen soxna si, ñoom am nañ droit xam la ca dossier ba. Ku dul ñoom at procureur, enquêteur bi mënoo xam la ca dossier bi. Kon pourquoi ay journaliste di génn di wax ci dossier boobu xamuñu ci dara? Te loolu baaxul ci sunu jeunesse bi. Tey justice war na jël ci matuwaay yu mel nii. Parce que fekkee ne un journaliste dafa taxaw ne dossier nangam ak nangam ak nangam xam naa la ca ne, loolu day dugal sax enquêteur bi, day dugal procureur bi. Day mel ne kon procureur daf ko jox information, day mel ne kon enquêteur daf ko jox information. Nañu xoolaat sunu waxin.
En tant que journaliste war na di joxe information yu leer naññi ba suñuy seeni naataango journaliste yu naan waa Seneweb jël nañ tamit ay information yu Tange gën ko partager, ñoom it wax ci loo xamante ne nii que lépp lu ñu wax ci seen plateau boobu keroog dara amu ci.
Maanaam débat.
Débat lañ ci def. Te it sunu jigéen la ko ci doon def débat di nabu, waaye ñàkkoon am lu ko leer xañ na moo tax mu def débat boobu. Man waxuma ngir faral ma Samba wala faral ma Demba, mais lii laay wax nga xam ne tey sénégalais yi ku déglu sax dina mën a xam, ah kon lii nii la mel, nii la, fii la mujjee. Dossier bi mu ngi ci loxoy procureur. Lenn la Awa di toppee nit ki ci biir dossier bi mooy diffamation ak injure publique. Te ku déglu audio yi dina xam ne loolu rek lañ mën a toppee nit ki. Amul leneen luñ mën a toppee nit ki. Kon dossier boobu naka lay wëlbatikoo ci kaw Awa? Ah aji.
Waaw.
Loolu mënul nekk.
Alors journaliste boobu nga xam ne wax na ko, wax nga ko sànq, muy Tange Tandian. Dégg nañu débat bi nga xamante ni def na ko ci. Alors wax na ni li nga xamante ni moom la Awa bëggoon a def, moom la yéene woon Sala, dafa daal di këpp ci kawam. Lan nga jàpp ni tey moo tax kàddoom yooyu mu yëkkati ko?
Dañuy wax seen nit ki mën nga porter plainte nit ki te doo ko yéene kaso. Ndax Awa jàpp naa ne xarit mu yéene wu ko kaso, mais nit ki nag am na droit bu problème amee mu dem def plainte am. Pour défendre sécurité, pour fay coow. Mais ñoom ci boppam ñoo yokk coow li.
Ak setal deram.
Waa, ak setal deram, ñoom ñoo yokk coow li. Parce que tey ji bu fekkee ne mbir am na ba pare tamit, maa ngi lancé message kilifa yi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy kilifa Awa di kilifa keneen ki, nañ ci dox ay seeni seen biir, nañ ci dox tànki jàmm. Coow li jeex moo gën ay journaliste di yokk ci coow li di nangama nangama nangam. Ay xarit lañu, war nañ mën a xëy àndaat di.
Waaw.
Ah.
Tey Ndax Tange loolu mu wax, gisoo ni am na lu nekk ci ginnaawam ba tax mu génne information yooyu?
lu ne am na fi. Non, parce que loolu moom laa wax naan le procureur ci boppam mën na ci jël ay responsabilités am, ndax yenn wax yi boo ko génnee day mel ne sax tey mën nañ jàpp ministre bi mën na dégg waxu Tange ne kon lu tax ñun lu tax ministre de l'Intérieur mën na dégg waxu Tange ne waaw, lu tax kii di joxe information xam ne nekkul ci dossier boobu. Fan la jëlee information? Procureur mën na déglu Tange sax defee ne la Tange wax moo nekk ci dossier bi. Fii woowul à procureur wala woowul enquêteur bi yor dossier bi laaj ko lan moo ci nekk. Par exemple quoi, tey kon Tange bu demee bay joxe information bu leer, dafa war a leer naññi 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 nga doog koo joxe. Tey am na yenn secret yoo xamante ni que bu nekkee ci loxo justice waroo koo génne. Fii demoo ca tribunal ba ñu àtte, nga xam ne nopp yëpp ay dégg li ci dossier bi, nga génn tasaare. Man boog loolu laa jàpp.
Alors sa biir ay kàddu dégg nañ ko sànq, nga wax ni Awa Baba Thiam da doon jot ay menaces.
Waaw, ci li ma dégg.
Ay menaces de mort ci li nga xam ne dégg nga ko. Alors menace de mort yooyu lañ bëgg a xam ndax ñi ko doon def ci yow, enquête yi nga jot a def, ndax ñi koy def ci réew mi la ñu nekk wala bitim réew la ñu nekk?
Non, man nag dama dégg rek ñu ni moom nee nañ li waral mu def plainte bi mooy dafay jot yoo xam Voilà, ay nit diw dégg na, man dégg seetaan naa vidéo boo xam ne influenceur moo ko wax ni diw de ba war ngaa xaru ji.
ay menaces de mort.
Diw looy xaar ci xaru? Fii nangamoo cinquième étage ba daanu, du ma bàyyeet yooyu. Xam nga yooyu boo ko dee wax nit tey nga nekk yow, mën nañ dugg këram rey délégué ne nangama nangam ne daa xaru. Lu ci nit man?
Parce que am na ku ko doon wax.
Voilà, moo tax nag nga jiitu ko ci xalaat boobu, nga jiitu ko ci def li ngay def. Nga xam ne li ci des nag police mooy def liggéeyam wala gendarmerie pour gérer sécurité. Comprendre nga? Muy ku jigéen keet awaat, ñoom ñëpp laa yamale. Comprendre nga? Parce que affaire bi dafa toll foo xam ne kilifa yi seen bopp ñoo mën a dox seen biir. Affaire bi jeex, ñu nekk ci leneen. Parce que affaire bi jeexoon na. Jeexoon na depuis màggal, avant màggal. Ba nit ñi tal màggal gi ba fàtte loolu. Mais journalistes yi, influenceurs yi nekk di wax te xamuñu ci dara, ñoo yeeyaat affaire bi.
Waaw.
Waaw.
Alors bi mbir mi amee ak léegi, Awa Baba Thiam benn audio lañ ko dégg mu def, yaakaar naa ne audio bi matul sax 3 minutes.
Non, audio boobu yàgg na de.
Waaw, alors boobu ak léegi Awa ci lan la nekk ba mënul jàkkaarloo ak Sénégalais?
Audio boobu nag, audio boobu bokkul ci problème bii de.
Lu yàgg la.
Audio boobu depuis daaw la.
Ñu indiwaat ko.
Ñu indiwaat ko. Xam nga nit yi dañoo xaw a kéemaane. Audio depuis daaw lu ñu dugalaat ko pour mel ni wane ne Awa daa tontu. Te Yàlla xam ne Awa gisuma ko mu wax tontuwut. Kële it ba mu waxee audio bi ba léegi kenn déggatu ko mu wax. Mooy pourquoi ñi nga xam ne jegewuñu wala ay influenceur lañ wala ay journalistes, ñoom ñooy wax ci mbir mi.
Dañuy manipuler.
Waa, di manipuler sénégalais yi, di jaxase ñaari nit, di gën a jaxase, di gën a yokk ci xar mi karaw. Te pourtant ndaw see déggaatoo ko mu wax. Ku ko jege déggaatoo ko mu wax. Awa déggoo ko mu wax ba léegi, ku jege Awa sax déggoo ko wax. Man maa ciy wax chaque jour que jëfee di ci côté Awa. Te it noonu rek laa ciy mel ba keroog dossier bi di nekk ci jàmm.
D'accord.
Voilà.
Alors fan la Awa Baba Thiam nekk? Mi ngi ci réew mi?
Mi ngi ci réew mi kay. Awa mi ngi ci réew mi. Man nag gisuma ko.
Lan moo tax boobu léegi dégguñu ko mu wax?
Gisuma ko, dégguma ko, tooguma at moom. Wax dëgg Yàlla, tooguma at moom.
Musuma koo gis. Waaye mu ngi ci réew mi. Fu mu jëm feneen.
D'accord. Ana ay jege ñaale Awa Baba Thiam?
Ah, ay jege ñaale mi ñu ngi fi, ay mbokkam tamit ñu ngi fi. Xam nga, nit ku nekk am nay mbokk. Am na mbir fu muy toll, say mbokk dañuy jël seen responsabilité. Tey ci biir wax ji, Tange moomu dafa wax ne Awa dafa jël dossier audio yi, ndekete envoyé ko influenceur, comme li ma la wax sànq. Ba pare dem plainte. Am na loo xam ne xel moo koy xalaat. Te it sénégalais yi dofunu te am xel lañ yor di xalaat. Xam nañ ne Awa mi mënul jël dossier partagé ko dem plainte, ndax xam na ne plainte bi ci kawam lay mujj ala kulli àll. Te it Awa bu woowee avocat ne avocat yi jël seeni responsabilité dem plainte, dinañ ne ko: Awa, ndax dossier yi da nga ko envoyé, audio yi da nga ko jël partagé ko kenn? Bu fekkee Awa dañ leen waaw, partagé naa ko, ay avocat ñoo naan ko tegal plainte bi ci suuf, ndax buñ demee dinañ daanu. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Parce que nit amul xel boobu, loolu mu logiqueul daal ci sama gis-gis, ndax nit mënoo def, mënoo jël say audio partagé ko pare dem plainte, sa bopp ngay gàcceel di. Loolu yéenul maanaam.
Alors audio yi, kan moo ko génnee? Loolu mooy question bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di laaj.
daal benn Nee nañ benn influenceur lañ ko envoyé, influenceur boobu moo ko envoyé Babacar Diaspora.
Kan moo ko envoyé influenceur?
Nee nañ Awa moo ko envoyé te dara du ci dëgg. Loolu la journaliste, mbokk journaliste yooyu, loolu la ñu wax. Nee nañ Awa moo ko envoyé influenceur bi, influenceur bi envoyé ko Babacar Diaspora te dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Awa mënul jël ay audio partagé ko pare dem plainte ci audio yi, moom boppam la indi problème ni. Il faut ñu am xel di xalaat, nañ bañ di jaxase xelu sénégalais yi. Mbir bu amee da nga koy saytu, saytu ko, saytuwaat ko, surtout boo nekkee koo xam ne boo waxee nit ñi dañ lay déglu, da nga war a wax loo xam ne mooy lu leer ba nga xam ne ëllëg doo ci am defet. Voilà.
Ayca, ndax plainte bi Sala Sow rek lañ ko plainte wala dafa am ñeneen ñu nga xamante ni bokk nañ si? Parce que wax nañu ne cercle la, mais est-ce que dafa am ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci?
Non, Am na, am na, parce que dégg naa ci tamit ñu ni plainte bi moom, concernant plainte bi mooy soxna si.
Sala Sow.
Mi nga xam ne moom moo def audio yooyu. Loolu laa dégg ñu ni moom moo ci am plainte bi. At waajuróomu jigéen dégg naa ko ci. Donc kon ah, mënuma xamaat leneen loo xam ne am na ci. Ñeneen ñi ci wax dañuy wax rek di ratatati rek, mais li concernant plainte bi mooy comme audio yi génn ba fuité affaire yooyu noonu. Parce que nit buñ la plainte di la toppee diffamation ak injure publique, audio yi ku ko déglu dina xam ne diffamation la ak injure publique. Diffamation, bu ko nit ñi xamul, mooy nit ki nga wax ci moom loo xam ne dara amu ci ba pare amoo ci preuve. Loolu mooy diffamation. Injure publique mooy nga nekk di saaga at maanaam saaga ci ñëpp dégg ko, affaire yooyu noonu. Jàpp naa ne loolu la di suma jumul. Donc loolu la ñu wax ne moo nekk ci dossier bi. Te it xañ na fii ki fan dossier bi dina nekk ci jàmm, ndax ñi ma ko waxee seeni kilifa dinañ ci dox médiation ba jàmm am.
Boobu ak léegi gisaguñu benn médiation bi nga xamante ni siiw na ci réseaux sociaux bi que ay kilifa ñu ngi ciy dox tànk jàmm.
Non, man nag li ma ci wax mooy bu ñu demee bay dox ay médiation yooyu noonu, bu ci yoonu internet nekk. Waaw, ñoom seen biir nañ ko dox. Jàmm ne ñooy buñ wax ne sax diw ak diw juboo nañ at affaire yooyu noonu, parce que seen biir la. Nañ ko dox. Ba lii nag yàqul sama diggante at benn kilifa ba nga xam ne moom mooy soxna, mooy borom këru soxna seneen si, muy Iliman Lam.
Maanaam?
Kooku sama xarit la. Iliman Lam sama xarit la.
Maanaam yàqul seen diggante.
Non, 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 non. Iliman Lam àndee wuñ ay comme défendre nga kii jàppale nga kii yooyu, non, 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 non. Iliman Lam sunu xamel moo jiitu problème bi, moo jiitu Awa. Sunu xamel moo ko jiitu. Man moom sunu xamel yàgg na. Te it musuma woon lu ñàkk fayda. Man tamit jàpp naa ne musuma ko woon lu ñàkk fayda. Sama xarit la tamit, day jël teraangaam di ko def ci man. Te man képp kuy jël teraangaam di ko def ci man, sama wóolare nga. Am déet? Kon yàqul dara. Te nit bu toogoon tey attaqué Iliman Lam comme na ko Mora Murger defee woon ba ma génn défendre Iliman Lam, bu ko nit defaatoon tey, tey ma def ko ko. Kon kooku sama xarit la, sama mag la, sama frère la. Am déet? Ni may dégg ci nit ñi ñi koy wax naan naaw Iliman Lam nangam te dale ma ngi jàppale nangam, déet, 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 déet. Nee naa leen man ku ma xam-xam ma at Waly. Comprendre nga? Par exemple ma jox la benn affaire. Iliman Lam, dégg nga, Waly tey ci bu jote woon at keneen keneen, tey Waly laay défendre parce que man Waly laa bëgg nag. At ku mu mën ni doon, Waly laa bëgg. Kon bu nit taxee ci Waly, at ku mu mën ni doon, boo taxee ci Waly, man yow laay jàppale. Waaw.
Te Iliman Lam sa xarit la.
Te ci non, Iliman Lam àndee wuñ ay jàppale diwat nangama nangam. Nee naa la bu ko nit tooñoon tey ci internet bi, ma génn défendre ko ba mu xam ne jàppale naa ko.
Mais est-ce que du compliqué quand même?
Non, loolu man de waaw.
Aw Baba Thiam jamono ji jote ak ki nga xamante ni moom mooy Sala Sow, Sala Sow nekk jabar ci Iliman Lam.
Non, man xawma soxna soosu.
Waaw, ngeen ñëw nekk ay xarit.
déggoo ma ni la Loolu yàqul sama diggante Iliman Lam dara. La ma seqal Iliman Lam dañ koy seq.
La ma seqat kële tamit moom laay seqat moom. Mais sama nit la, Elimane Lam, yàgg nañ.
Te Awa ngay défendre.
Dégg ko li ma la wax, la ma seqat Awa moom laa seqat moom. Musumaa toogat Awa, musumaa gis Awa. Elimane Lam mus nañ toog, mus nañ gisante. Lu jiitu sax ay affaire de problème yi, loolu yàgg na sama bureau mag. Kon xam ne loolu yàgg la. Te Elimane Lam yëkkati na alalam def ko ci sama jëmm ji bi may safar. Kon boog amul ay affaire de far yooyu noonu. Te kee musuma koo gis, musuma toogat moom. Am déet? Bu far di am kon nan laa war a féete?
Mais ndax yaa ngi
Mais damay def li nga xam ne mooy man dama nekk li nga ko xam, damay wax li nga xam ne moo fi nekk. Ku nekk dem sa yoon. Te it jàmm moo ëpp solo wut ay ay. Ba pare comme seen mbokk naataango journaliste yi, influenceurs yi nga xam ne ñu ngi jaxase xelu sénégalais yi, di gën a yokk ci xar mi karaw, ñu arrêté seen yooyu. Foofu loolu.
Parce que da nga jàpp ni bu ñu continuer coow bi gën mën na dem.
Waaw, parce que tey boo fekkee ne da nga nekk influenceur wala nga nekk journaliste, benn dossier am nga cay wax loo xam ne, di ci wax loo xam ne su yàggee sa ka porte plainte di nga indi ci moom xolu keñaan.
Maanaam bu yàggee mën na mer.
Man na, voilà, ka porte plainte di nga, waaw, di nga indi ci moom xolu keñaan parce que dafa yor njaboot. Da koy xool sa côté. Dafa yor njaboot, yor famille. Imaginel tey mu tëdd ba guddi sax benn yaayam wook wala benn mbokkam wook, ndax gis nga liñ la bindal, gis nga liñ wax ci yow. Yooyu bu yàggee sa mémoire sax, Yàlla na bu mu la indil lu ñuy wax fuite de mémoire. Loolu la.
D'accord. Alors yow ak Elimane Lam, ndax mës ngeen wax ci dossier bi?
Waaw, premier jour bi ma ci génnee ba wax ci, wax nañ. Li ñu wax nag mooy lan? Moom dafa ñëw dugg ne nañu jël lépp teg ko ci suuf, yëfi jigéen la. Kon kooku wax na yow kilifa. Waaye nag na continuer moom ci boppam mooy kilifa ñoom ñaar ñëpp. Kilifa soxna kii la. Awa.
Ak Awa.
Am déet? Kilifa soxnaam la. Ni mu nekkee kilifa soxnaam noonu la nekkee kilifa Awa. Na ko dox. Am déet? Kële it ku ko xam xam ko at Waly. Am déet? Te Elimane Lam at Waly yàgg nañ. Ñoom ñaar nañ ko dox, jàmm na ñooy. Ay kilifa lañ, mën nañ ko dox te kenn du ko xam. Amul gaañ. Moo gën tamit gis naa tamit benn sëriñu tariyaax bu ci génn di wax, borom kii, il s'appelle, damay fàtte tur bi waaye sëriñ la buy nekk ci internet bi fan yi. Dimbali ma, damay fàtte. Te karaw gi sax
Day ñaan wala day ñaan?
Day, non, day ñaan ci internet beet yooyu, mooy génn di wax naan diw dafa war a deet, tàkk-tàkk day am feet yooyu.
Ndeysaan.
Damay fàtte tur bi.
Mara Niass.
Voilà, xam nga tey jii génn na wax loo xam ne en tant que kilifa.
Mara Niass la.
En tant que kilifa.
D'accord.
Jàpp naa ne waruñu laa séntu foofu. Ndax kilifa bu fekkee ne problème dafa am, nga war ci wax, bul wax ne diw dey bu rocciwul loxoom dee dina am. Nit du yéene moroomu nitam affaire de dee. Te it sëriñ yi nekk ci internet bi dañoo gaaw ci diw day dee. Te it la ca Yàlla ñoom xamuñu ko. Gis nga nit mën ngaa wax dee sax nga xëy ñu tàgg la. Yow sa bopp. Nañuy xoolaat communication bi nga xam ne moom ngeen di def. Ñaan at dee soree na.
Waaw.
Nit mën ngay ñaan ci Yàlla lu jëmale nit kanam wala nangama nangama nangam, waaye bul ñaan ci Yàlla lu jëmale nit gannaaw wala luy faat nit. Bu yàggee sax Yàlla la nga koy ñaan du la ko may, parce que day xam ne yow da ngaa méchant. Parce que dossier mënul tollu fenn fi nga naan diw bu roccuwul loxoom dee, kee dafa am boppat, kee dafa am nangam. Sénégalais yi bu ñu amee xel sax di xalaat dinañ xam ne yow da nga far. Est-ce que xam nga baax Voilà, non, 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 non.
Est-ce que du lim gis la wax rek? D'accord.
Gis-gis du loolu. Ay diw day dee. Fii amul benn, gis nga na kaay ma la.
Waaw.
Sëriñ bu toog fii ni diw mii day dee, billaahi waxul dëgg. Dee Yàlla rek ko xam ab bis baat heure ba. Yàlla doo nga xam dee at bis baat heure ba. Sëriñ bu fi toog naan diw day dee fii ki fan nangam man nangam, waxul dëgg. Waxul dëgg de. Am na nag benn sëriñ boo xam ne ay waxam man dama koy gis te dama koy bàyyi xel. Te it ay maa ngi xam ne kii moom lu mu wax moom sunu borom ma ngi ko ciy jàppale. Te it yéenewul nit dee. Moom danaan kilifa nangam dina fi am, dina am kilifa gu fi wàccat, dina am benn théâtre kat bu fi wàccat, dina am benn comédien nga, te loolu sunu borom ma ngi ko ciy jàppale parce que moom day gis li nga xam ne moo war a ñëw, loolu day am xam-xam boobu am na.
Ayca.
Mais xam-xam yu mel nii, xam-xamu fen yi moom baaxul quoi. Vraiment.
Dossier bi fan la toll ak ci lan la ñu nekk jamono ji?
Waaw, jamono ji nee naa leen dossier bi ma ngi ci loxoy procureur depuis le 12 neuvième mois 2023. Lañ koy la ko maanaam enquêteurs yi jël jébbal ko procureur.
D'accord, procureur la ñuy xaar.
Procureur moo des ci liggéey ba. Léegi nag ci kaw procureur boobu des ci liggéeyam na ci ñooñu dox seeni tànku jàmm. Te ñu ba te journalistes yi di ci waxat, influenceurs yi di ci wax naan Awa dossier ban waa léegi dossier depuis le 12 neuvième mois 2023 le dossier bi dem ci procureur. Te kii bi muy wax loolu tey la lan? Yaa ngi ci lan? Yaa ngi ci le 17. Bi muy wax loolu barki démb la.
Ne bu ne dossier bi, plainte bi daa wëlbatiku ci kaw Awa. Waaw, kooku fenut. Dama lay laaj aji. Ah.
Doy na waar.
Yaa ngi ci le 17. Bërki démb la doon wax journal am, bërki démb. Xaw ma la 15, waaw. Le 15 la ko wax. Le 16, le 17. Dossier bu dem depuis le 12 12, le 12 9 mois 2023. Waaw, sëñ bi.
D'accord.
Dañu bàyyi caaxaan yi quoi.
Ayca, ana témoin yi nga xamante ni jàpp naa ne du ci ñàkk?
Témoin, ah, man de dégg naa tamit ki def plainte bi amul témoin, ndax plaintam bi mu koy bind, bindu ci témoin, bindu ci Masamba, bindu ci Mademba, daa dem def plaintam contre li nga xam ne mooy audio yi génn.
D'accord.
Waaw, mais nag dégg naa ci am na ay témoin yi nangam yoo xamante ne ni que dégg naa sax ñu ne am na koo xamante ne ni que benn témoin la bu mu dem defal def wuy ji ko.
Wuy ji kan?
Wuy ji témoin, wuy ji ci mbirum dossier bi.
D'accord.
Dégg naa dem na wuy ji, te kooku tamit ci côté xaritu ñëpp kii lañ ko xawee, Awa lañ ko xamee.
Awa lañ ko xamee.
Lañ ko xamee.
Dafa viré, fan la viré ci Sala?
Non, non, waxuma fee la viré wala viré. Dama ni dem na dem def témoin ci dossier bi.
Ci Awa la fare, mais dem na def témoin.
Dafa dem def témoin ci dossier bi te Awa dugalu ko ci dossier bi.
D'accord.
Xam nga tey bu ma demoon di def plainte, dama naan diw fekkee na ko, diw fekkee na ko, ñooy samay témoin. Bu ko defee, bu ñu woowee kooku, dan naan ko Modou Amar dafay def plainte, mais nee na yow témoin nga ci plainte bi. Ñu woo la, laaj la nangam ak nangam, loolu laa jàpp. Mais nag dégg naa koo xam ne jege woon na Awa, dem na wuy ji ci dossier bi par témoin, mais demeewul ci côté Awa pour témoin.
D'accord.
Mën na nekk na enquêteurs yi dañ ko dégg ci audio yi wala dara, ñu woo ko pour laaj ko. Parce que loolu day am, mën nañ déglu audio bi, dégg ci turam wala dara, wala convoqué, mais xaw ma nag lu tax mu dem.
D'accord, am na daal koo xam ne dafa dem témoin te Awa yónniwu ko.
Non, demeewul ci turu Awa.
nga jàpp Demeewul ci turu Awa.
Ndax Awa tudd ko fa.
Nga jàpp que ni dañ ko woo pour rek enquête ko. Comme turam mi ngi ci biir. D'accord, am na solo. Lan nga bëggoon tàggatoowe?
Waaw, mais sant Yàlla di wax ne nag di ngeen ma namm fan yi ci internet bi. Ndax damay dugg xalwatu. Waaye balaa boobu damaa xamul nan laay def sama waykat bii di Wally. Ndax bëggoon naa di def communication ci albumam bi ba sénégalais yëpp jot ci, xam ni ñuy duggee ci plateforme yi, xam ni ñu koy jëndee. Ndax loolu rek moo ma ci xaw a jaaxal. Waaye wax dëgg Yàlla, jëloon naa ay matuwaay pour pause tuuti, dugg xalwatu. Mais nag du tee dinaa def ay live TikTok di àndal Wally, di ko jàppale ci communication albumam ba sunu borom jox ko li nga xam ne mooy li gën a màgg ci musique, muy disque d'or. Ndax loolu la ñuy séentu ci moom. Te it ñu ngi ñaan Yàlla tamit, Yàlla jox ko ko. Ni ñu koy waxee ci tubaab, il est mérité. Du noonu lañ koy waxee, ah? Ah, Mass, il est mérité wala il mérite, il mérite, il mérite le disque d'or.
Waaw.
Parce que tubaab aji duy caaxaan, ñoom caaxaanuñu.
Waaw.
Dañuy liggéey. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer musique bi ci àdduna bi te nekk diwaan bu France, ñoom ñoo xool Wally Seck, gis ay wayam, ay kilibam, ñu jënd albumam. Album bi Wally moo ko génne, mais moomu ko.
D'accord.
Comprendre nga? Tubaab bi ñoo jënd album bi, mooy ñi yor musique bi ci àdduna bi. Ñi nga xam ne ku fi am disque d'or ñoo la ko jox. Koo man di way nag ci àdduna, boo amee disque d'or ñoo la ko jox. Ñoom ñoo jënd album bi, war a jaayaat album bi.
D'accord.
Ni ñu koy jaayee mooy 50 000, xaw ma ñaata, yaakaar naa Afrique 60 000 la, xaw ma 50 000 masan. Loolu lañ soxla pour ñi nga xam ne ñoo war a jënd CD bi, album bi. Donc ñu xam ne Wally dafa jël albumam jaay ko tubaab bi, tubaab bi ñooy génnewaat album bi jaay ko pour seen artiste mën a am disque d'or. Ndax ñun bu ñu jëndut album bi ci plateforme yi, duñ mën a am, sunu artiste du mën a am nag disque d'or.
Disque d'or bi.
Parce que jënd bi ñu koy jënd mooy jàppale Wally, jënd bi ñu koy jënd mooy jàppale Sénégal, jënd bi ñu koy jënd mooy jàppale drapeau Sénégal. Parce que tey bu ñu demee ba am disque d'or, turu Sénégal, drapeau Sénégal dina wër monde bi.
Day gën a kawe.
Compte gëñ te tey disque d'or xaw na fi gëj. Ni nga mën a def nag, daa mel ne amoon naa affiche bi fii. Di nga dugg nii ci application bi, mu indil la, gis nga ko. Comme tey boo defee nii, boo duggee nii, da lay indil plateforme bi. Nga def, gis nga ko, mi ak CD baa ngi nii, Wally ngi noonu sol sañse ba bëgg a dee. Donc nga yéegal, nga yéegal, yaakaar naa 1 la ba 20.
D'accord.
Ah, loolu lañ fi def, zoom ko, 1 la ba 20, nga tànn jënd li ngay jënd. Comprendre nga?
Waaw.
Mu ngi noonu. Nga tànn jënd, dugg ci fi ñu naan achat, nga def sa commande. Bu album bi génnee le 6, nga jot sa musique.
D'accord.
Déglu. Mais nag ku ci jënd ku nekk du mënoo koo jëndee ci ay boutique Wala ci ay Auchan, wala ci ay nangam ak nangam.
Ci plateforme yi rek.
Directement plateforme bi, ci internet bi nga ko mën a jënd, ndax ci tubaab bi la jëm direct, ci compte tubaab bi. Jëmul ci compte Wally.
Moo xam son boo mënti jënd.
Voilà, moo xam boo mënti jënd, demul ci compte Wally, demul ci compte kenn, tubaab bi la jëm direct. Donc mais tamit dinañ envoyé message Wally ne ko diw jënd na ci yow.
Maanaam ne ko délégué jënd na son.
Voilà, nangam ak nangam. Ñun nag dinañ ci jàpp ni ñu ci war a jàppee. Ñi nga xam ne nag ay autorité lañ ci dëkk bi, comme ku ci mel ne président Macky Sall, ay ministre am dañoo war a jënd. Parce que seen réew la booy bi dem présenté ji. Président Waaw, sunu président bi dafa dem présenté ji sunu drapeau.
Ci combat bi.
Donc nañ jàpp ci combat bi. Ñi nga xam ne tamit ay autorité lañ di ay xaritu Wally, mu yàgg leen a way ba siiwal leen ba ñëpp xam leen, nañu génn jënd. Jox ay nit tamit ñu génn jënd, jàppale seen nit. Man loolu la, loolu foofu laa nekk.
Am na solo, merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Ñu dalaloon délégué Amar. Jàpp ne nag waaw, xalwata bi moom xam naa ni Dakar Live du ci bokk, incha Allah.
Xalwatu moom kay amul Dakar Live, amul Dakar People. Xalwatu laay dugg. Ku ma namm daal nag ma xool sama TikTok direct live yi may def.
Jaajëf.
Waaw, jaajëfati.
Merci beaucoup, ba beneen yoon.
Incha Allah.